Am naa ko. Mu koy xaar, damay xool ba xam dañuy wàññi salle bi wala Mais am naa Mais Sorano dafa nekk affaire boo xam ne boo duggee ba biir Sorano nga koy xam.
Ndax dañ koy yokk. Non, buñ ko yokkee mën nga fa woote, ku ne mën nga fa woote. Parce que Sorano tàmbalikaay la nag.
Waaw, tàmbalikaay la ba pare foofu dafa am lu fa ne. Donc da ngay dem foofu ba pare nga natt sa bopp, nga xool. Te man am naa yaakaar ni ma woowee Sénégalais yi, woo ni ma woowee Gambien yi, àdduna bi dinañ ma wuy si, incha Allah. Yàlla ma Yàlla fay sama xol ci Sorano.
Et puis bu weesoo Sorano bi, date bi surtout le 22 novembre bi, lan moo tax 22 novembre?
Parce que 22 novembre bi moom, wax dëgg Yàlla, date Sorano la. Parce que dama doon woote di laajte, parce que man je suis né le 25 décembre.
Ah, donc décembre nga ko Mais salle bi dafay occupé.
Décembre laa ko waroon a def. Mais salle bi dafa occupé ba boobu. May leen ban temps moo fi ne. Ñu ne ma temps bi, may leen kon temps boobu baax na.
Waaw, parce que jege na
Voilà, mais man sama anniversaire le 25 décembre. Te yow et tu le sais, yaay borom flower bomb dina, mais disponibilité salle bi la. Donc ma def sama anniversaire groupe ak li may Flower bomb, yoo xam nga, waaw.
bomb.
Donc yow tu le maa ngi profité nii Pape Cheikh di nuyu sama papa bu baax.
Mais
Sama papa Mamadou Aïssé. Maa ngi koy nuyu bu baax, mi ngi toog ndeysaan ci télé bi di Sama fans la moom.
Moom sa fans la moom. Waaw, laa bëgg.
Fans par force moom, dëkk boo dem xaalis boobu nga koy may.
Wallaahi.
Mais xam naa ba demee Mauritanie, dama koy may uguya.
Ugguye, waaw.
Waaw, ba maa ngi lay nuyu bu baax.
Baaba, ñu ngi lay ziar, mais bul fàtte nee na tamit, parce que peccum liir bu neexee nday jaay jàpp ci mag yi.
Sama yaay.
Man dama fekkee dama fekkee
Armin Fari ma ca ngent dem bay sa jam bi ci ndand ak jaaji mi ci ceeb bi daan dikkeeg may.
Dama fekkee coonoom ci njabootam, dama fekkee li mu daj biir quartier déggoo, dama fekkee li mu jëriñ sa wayjur bu góor, dama fekkee li mu daj ci njabootam yëpp, ndax man limite dama bokk ci njabootam. Sa yaay doon jigéen joo xam ni tey leer na ma ni li mu liggéeyoon yëpp moom ngeen di fayeeku yéen ay doomam ci aar. Tey boo demee ba organiser lu ni toll, lan moo ci taxawaayu sa yaay?
Sama yaay vraiment damay wax ne rek dama koy bàyyi rek ba mu ñëw, incha Allah. Waaw, sama yaay daal mënuma wax si moom lenn fi mu toll nii. Sama yaay bëgguma sax di wax si moom, dama koy bàyyi rek noonu.
Parce que sa xarit la nag en réalité.
Waaw, sama xarit.
Parce que di nga am yaay ba pare mu nekk sa geen.
Waaw, sama xarit la, daf maa yërëm. Te bi ma nekkee ci aar bi, sama papa ngi noonu toog di seetaan, moom bëggul woon. Moom da doon wax toog leen ñu feccal leen, ñu woyal leen, moom yooyu bëgg.
Wax na dëgg, parce que loolu lañ ko daan defal.
Parce que yooyu lañ ko doon defal noonu, moom toog noonu. Pourquoi
Di ko tëggal sàppaade, di ko woyal yelaa.
Di ko woyal yelaa. Yow muy ànd ak xaritam yi, ay gangam la doon àndal, takk ay bande or.
Doon daanaan.
Sama papa fi njëkk a sol trois pièces brodé, takk bu dijj seenu mees yooyu, bari xaalis, am doole ba pare am ay dombay baat.
Eh waay. Bàyyi Samba Guissé
Dëgg neexul, di dem ay CFA ak ay yooyu rek.
Doom yi màgg di woy.
Ñëpp doom yi màgg di woy, mu ne pour lan ñuy woy?
Wax na dëgg.
Dem leen ngeen toog ñu woyal leen. Mais bon, mu nekkoon peut-être dafa ne moom bëgguloon yooyu.
Wax na dëgg.
Mais sama yaay daf ñu doon couvrir ci loolu. Donc yaay rek moo la mën a couvrir ci loolu noonu. Donc tout le temps dañuy dégg nii di ma wax: "Penda, yow loo wax rek sama yaay ngay wax." Man waaw, parce que sama papa bëggul woon, mais léegi xam na. Parce que xam na ni lii lañ bëggoon.
Ñoom sax fekkee wuñu sa digganteeg sa yaay, ñun ñi fekkee ñoo xam relation bi.
Voilà, donc ñoom duñu xam, mais sama papa du comprendre, léegi lay doog a comprendre. Mais bi mu comprendre itam ànd na si ak ñun. Donc nag mu nekk ñoo xam ne dañuy gunge bu baax, di ñu seetaan. Sama papa daf ñuy suivre normal. Man léeg-léeg ma sama papa ne ma: "Gis naa la ngay def lii nii." Te man boobu du ma sax bàyyi xel si lu ma doon def noonu. Boobu fekk ne sama papa mi ngi toog moom ci TikTok bi wala mu toog ci YouTube bi di seetaan.
Tey lan moo la gën a loo xam ni peut-être des fois di nga ko dund ci aar, nga ni bu démb doon tey doo def aar?
Waaw, bu démb doon tey moom du ma siiw vraiment.
Ndax lan?
Parce que coowal Sénégal, dëkk bi nga nekk, parce que boo nekkee États-Unis boo siiwee da ngay bari xaalis. Soo nekkee France boo siiwee, yeneen dëkk yi boo fa siiwee da ngay am xaalis, yow ndaanaan ngay doon, boo génnee da ngay Paparazzi yi dañ lay photo.
Dañ lay respecté.
Mais ñun dañuy photo pour lu bon. Vraiment. Dañuy waxal wax ju ñaaw joo xam ne tegoo ko fenn, def la neex rek nga di ko wax. Donc loolu ça fait mal nga di ko gis. Donc man bu démb doon tey vraiment, billaay wallaay, du ma siiwee Sénégal, voilà.
Siiw sax.
Mu démb doon tey ma nekk loo xam ne
Mais siiw bi noo koy gérer? Parce que ñu ngi gis toujours Penda di way di reetaan, booy fecc da ngay ree, booy clip da ngay ree, booy def spectacle da ngay ree. Lan mooy sa force kon?
Parce que damaa xam ne mbamb rayul weera. Sénégal la ñu nekk, ku bàyyiwul kilifa diine yu mag yi, bàyyi woo ñi ñu baax ñu mag ñi, mais doo ma bàyyi man. Léegi nag damay xam ni man loolu nga wax noonu, sédd nga ma ci gaalu xaj, waaye doo ma fa fekk ma fay lekk. Naa la nuru nag, naa la ko nuru, waaye doo ma ci fekk. Loolu moom Yàlla may na ma ko moom. C'est vrai, ànduma ak yow, bokkuma ak yow dara et waxal ba sonn. Man léegi dama jàng parce que géemu Sénégal.
Da nga mel ni ku màgg xanaa.
Non, Sénégal boo fi nekkee, Viviane fa xoon ni moom xeer la, man ko man doj laa. Donc il faut boo fi nekkee artiste, il faut nga dëgër këj. Parce que boo dëgërul torop moom, bàq yi nga jëm 11 li xlaas. Te Bijou Ngoné nee na léeg-léeg ñu fàtte la sax jox 11 li xlaas yi, parce que dañuy occupé, ndax nee na ma le 22.